واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina Muhammadin makin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawir wa tamkin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki julli, mbokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, noo ngi leen di ziar, noo ngi leen di ndokkeel bu baax a baax ci weer wu tedd yi di nekk, nga xam ne ñu ngi ci cat yi. Mbokk yi, di leen ci jaajëfal bu baax a baax, di ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu gën a fi yàgg ci gën a wér lool, waaye di ko ñaan mbooleem jullit yëpp ci barke Cheikhul Khadim. Di nuyu nag suñu mbokk auditeurs yi ñu baaxoo ànd ak ñoom seen émission bii di Ad-Diinu An-Nasiha, ñu koy ànd ak ñoom fii ci seen Wilaya TV. Di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Doone mbokk yi, ni ñu ko waxoon ci émission ba la jàll rek, nga xam ne ñu ngi doon def ab taxawu ci xew-xew yi fi jaaroon ci weer wi ak ni mu mel, nga xam ne mbokk yi ñu ngi ci catu weer wi. Di ci ndokkeel ñëpp, di ñaan weer bi ñu dëgmal di sax Ramadan mubarak, ñu dugg ci ak jàmm. Di ndokkeel murid yëpp nag, mooy ba tey ci xew-xew bii nga xam ne moom it jàll na rek barki démb, muy magal gi ñu def doon magalu 4 mars, nga xam ne moom it loolu ab symbole la, historique la ci yoonu murid boo xam ne bi murid yëpp ñoo ko bokk, ndax day mel ni li muy symboliser, bu fekkoon ne Yàlla dogal na loolu amut, kon mën naa am tey fii yoonu egsi wala fii jumaa ji egsi dafa egsi, ndax loolu li muy tekki mooy bis bi nga xam ni ci la Cheikh Amadou Moustapha al Karim tàmbali waatoon liggéeyu jumaa ji, gannaaw bi nga xam ne sëñ bi joxe woon na ndigal ñu tàmbale woon ko ci 1925. Ñëpp xam ne ñu ngi ko fondation fii nga xam ne moo tàmbale ci fii jullee it wuti barabu Soxna May ba, foofu lañ ko defoon. Waaye gannaaw bi nga xam ni suñu borom dogal na ay xew-xew am ci kayroon liggéey ba def ci ak wóorut, gannaaw bi sëñ bi jóge fi, xam ne liggéey bi ci la taxawoon. Bi mu taxawee nag, xam ngeen ni biñ demee ba ca 1929 ji rek, Cheikh Amadou Moustapha taxawaat temm nag ci tàmbali liggéey bi. Ay ba mu koy tàmbali, ñu xamal ne ko liggéey bi nga bëgg mënut a ñàkk matériel bi ko indi, xëy na oto du ko mën a ji, kon bopp boo xale wuñ ko, kon saxaar rek la. Moo taxaw temm nag ci luy tax ab raay am, muy lu gudd, lu dem ñu ci jaar. Waaye bi raay bi jeexee ba noppi nag, ñu xamal ko ne ko suuf si nga koy bëgg a defee, da nga koy titre foncier, mu titre ko foncier, fay ca 10 million. Waaye bi loolu amee, ñu taxaw nag ba raay bi àgg, ñu ne ko nag kon léegi yaa ngi door fas yéene tam liggéey jumaa ji. Jumaa ji nag, xam ne wàccaay wa mooy woote ba, ndaje yaag, dagg garab yaag, la ci aju lépp. Bis bii nag di la 4 mars 1932 ci la Cheikh Moustapha woote woon nag ñu gas ngir fas yéene tàmbali liggéey bi. Kon muy bisu historique la, nga xam ne tey bu loolu amutoon, kon jumaa ji mën naa am fii. Cheikh Moustapha nag wane ci ak mat lool, ndax xam ngeen ni fi ñu ko def tey jii nii wuute na ak fi ñu ko fondation woon. Waaye boobu ginnaaw bi sëñ bi nelawee, moo joxe ndigal moom sëñ bu mag bi ci boppam ñu denc ko fii. Fi ñu joxe ndigal nag dafa nekk ci ginnaaw fi ñu fondation jumaa ji. Cheikh Moustapha nag gis ni ab imam kenn du ko jiitu, moo tax it ñam ko seqalu bi mu la ko waxee rek, ñëpp dañ ko caa fekk si, ñu tab liggéey bi. Loolu nag moom la ñuy symboliser ci bisu 4 mars, mbool yëpp dajawaat, fàttalikuwaat jàmbaar yooyee, fàttalikuwaat liggéey bi, kenn ko mën caa gën a royaat. Kon loolu mooy li yoonu murid yëpp ñoo ko moom. Kon ñoo ngi ciy ndokkee ñëpp, ndokkee la ñi nga xam ne ñoo koy taxawee. Mel ni mbokk yi, ginnaaw loolu ñu li ko waxee woon rek, ñu ñëw ak yéen nag tey ci fàttali yu jëm ci weeru mag wi ñu dëgmal di sax Ramadan mubarak. Mbokk yi, weeru Ramadan ku ko wax rek sam xel day dem ci jaamu Yàlla gu mag, waaye jaamu Yàlla goog ci ñenn ñi dafa mel dafa xaw a metti ci ñoom, waaye mooy gu am solo, ndax ab jullit ginnaaw bi mu seedee ni suñu borom mooy Yàlla, taxawal julli juróom ba ci topp rek mooy weer wooru koor. Kon bokk na ci li tax nit ki ak ngëmam ak njullitam di mat mooy taxawee woor weer wii ñu dëgmal bu fekkee amul ngànt. Kon day mel ni ab ponk la, dañ naan ponk la ci ponk lislaam. Ab ponk nag suñ ko waxee mooy tey bari bu doon juróomi ponk la, saa ba ci benn din daje rek Ñëpp a xam ne mbaar ma ab taxawaayam dana jeng, waaye rawatina nag sahru Ramadan mii. Kon bu ko defee des nañu ñëw ak yéen ci jëmmi baat bi, waaye danañ ñëw ak yéen ci ahkaam yi, waaye danañ ñëw ak yéen ci sunna yi ak yenn ci yi nga xam ne ay jàngat la yuñ ci mën a jëlee. Mbokk yi, boo xam ne dañuy wax ne as-sawmu, li muy tekki sawmu mooy jàpp. Jàpp fii nag, bu ñu ko waxee dëgg-dëgg, mooy nit ki jàpp, téye boppam, téye aw làmmiñam, maanaa du jëfan, du lekk, du naan, du wax lu ñu ko wax loo, du dem fu ñu ko dumlee wut. Nga xam ne ci benn côté bi nga xam ne dañu ci jublu koor. Kon mais kon baat bi mën naa ñëw ci loolu, donte sax mën naa ñëw nag ci yeneen yu gën a yaatu, waaye yooyu mbokk yi du ko jar. Ndax yaakaar naa baatu sawmu ni ko li ci nit ñi wax ak liñ ci jaar, daanaka duñ ci waxat mukk ba raw ci liñ wax. Waaye daal baat bi li muy tekki mooy nit ki jàpp ci baat ci ba nangam, ci ba nangam. Bu dee bii nag, li ci jublu mooy nit ki day bàyyi ci, day jàpp, bàyyi lekk, bàyyi naan, waaye bàyyi lépp loo xam ne bii dana waral ak dog. Kon baat bi mas na cee taxaw ci noonu rek. Mbokki, baatu Ramadan nag, borom xam dañuy wax ne li muy tekki mooy luy lakk ay bàkkaar ba mu jeex. Ramadan maanaam luy lakk ay bàkkaar ba mu jeex. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni yéem na ko ab jullit bu dugg ci biir weeru koor ba weer wa jeex muy dese benn bàkkaar. Ndax ginnaaw baat bi loolu lay signifié. Waaye jëmmi jëf ji ci nit kiy jëfit, bu dee jëf ji jiñ ko sant mu def ko ci, jëf ji mu mën a doon rek du am bàkkaar. Te ku def bàkkaar tuyaaba nga def, te ku def tuyaaba ak yu la bindal, kon bindal la bàkkaar dafa mën a nekk. Waaye mbokk yi, daañu soxla loolu dana ñëw ci biir, incha Allah, ci biir waxtaan wi. Bu dee jëmmi koor nag, dafa am la ñaan ay ahkaam, maa dafa am ay atte, maa dafa am ay farata, waaye dafa am ay sunna. Ahkaam nag, bu ñu ko waxee mooy lan mooy mën a daje yow koor door a nekk farata ci yow, wala moo bañ a nekk farata ci yow. Ahkaam yi bi ci njëkk mooy nit ki day nekk ab jullit. Kon da ngay nekk ab jullit ba noppi, léegi door a mën a, léegi koor door a nekk farata ci yow. Kon da ngay dégg ni ku ab jullit bu dee bu doon koor weeru Ramadan du ci am benn njariñ, ndax ponk bu njëkk bi mooy da ngay nekk ab jullit. Ñaareel bi mooy da ngay nekk baaleex, mooy ku majeur. Majeur bu dee ci wàllu góor a, dañ naan da ngay am 18 at, wala da nga am karawi sikkim, wala da nga am karawi naq, wala da nga jot gént. Jot gént nag mooy da nga yëg li góor di yëg, mooy da nga mën a jaxasoo. Waaw, kon faaw critères yi am ci. Ñeent yi wax nag, benn boo ci amee doy sëkk. Boo amee 18 at, kenn du xoolee ca des. Boo xasee am karawi sikkim ni ko noonu. Kon ñeent yi bu dee yëpp yëpp baax na, mais bu ci benn dong amee, loolu day taxaw taxawaay ne yow mu kàllaf nga, majeur nga. Bu dee ci jigéen ñi nag, day gis baax, wala boog mu am 13 at jëm 15 at. Waaw, kon yii mooy majeur. Ba ci toppit mooy day àttan, da koy àttan, da koy àttan. Da nga ciy dégg mooy ni kon mag mi nga xam ne dafa dem ba kàttanam jeex, amatul kàttanu woor, kooku kon koor dutu nekk farata ci moom. Àttan gi sax ma nga tax dugg tawat, waaye tawat moom beneen mbir la, waaye da koy àttan. Ba ci toppit mooy da ngay am xel. Am xel mooy amuloo wér di xel. Kon da ngay dégg ci ni ku Yàlla dogal, suñu borom dogal ko mu am wér di xel, kooku kon fi ne woor dootu nekk farata ci moom. Moo tax sax foofu borom xam dañuy wax naan ki Yàlla dogal weeru koor jot, maanaam mu am feebaru xel, kooku kon woor waru ko. Su amee 4 at nag yu mat sëkk yépp nga xam ne da ci am feebaru xel, même bu wéree koor ga jàll woon nañ ko koy jéggal. Waaye bu fekkoon ne koor gii da nga ci am feebaru xel, Yàlla dogal bi koor gi jàllee nga wér, boobaa da nga koy fay. Waaye boobu bu fekkee mën nga 2, 3 at nag jëm kaw, kooku kon boobaa dañ la koy jéggal, dutoo ko fay. Waaye kon daal la bëgg wax ni bokk na ci it mooy da ngay am xel. Ba ci it bokk na ci mooy weeru Ramadan day tàbbi. Kon da ngay dégg ci ni kenn du woor weeru koor ñu di ko nangu lu dul weeru Ramadan, weeru Ramadan. Ba ci toppit mooy da ngay seet nag, bu dee jigéen a doo am xaaj, doo maanaam da ngay seet dereti mbërëk, Wala dereti gësin. Bala bu dee lii góor jigéen bokk mooy da ngay wér, da ngay wér. Kon yii mooy ab atteem. Moo tax suñu Borom bi waxee ni yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykumu siyaamu kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum tattaqun. Lu wax mooy ayyaaman ma'dudaat, faman kaana minkum mariidan aw ala safarin ila axiri aaya. Mu wax ne kon bu fekkee dafa dogal da ngaa nekk ci tukki wala nga tawat, dañu koy jégal. Suñ Borom bëggut ci ñun, bëggut ci ñun ay jafe-jafe, waaye li mu bëgg ci ñun mooy ay yomb-yomb. Yuridu bikumullahu yusru wala yuridu bikumul usru. Suñ Borom daa bëgg ci yéen ay yomb-yomb, waaye bëggut ci ay jafe-jafe. Kon da ngay dégg ci ni bu dee da ngaa tawat, suñ Borom jéggal na la ko ba keroog tawat di jeex, ba keroog tawat di jeex. Waaye da nga ciy déggee ni nii dañu koo sant, waaye ci biir aaya bi mi ngi wax naan comme ni ma ko sante woon ñi leen jiitu woon. Loolu kon la muy tegtale mooy laata jullit ñi, ñi fi jiitu woon dañ daan woor. Loolu mën ngaa tàmbalee ci ku mel ni Seydina Ibrahim wala Seydina Moussa wala Seydina Dawuda. Bu dee ko ku mel ni Seydina Dawuda moom dañ daan wax naan ñoom dañuy woor bis, noppalu bis. Bu dee ku mel ni Seydina Moussa moom ci weer wi wala ci at mi ci lañuy tànn ay bis. Yaakaar naa bis yooyu sax moo jeexital ba fi ne bisu Asura bi ñuy woor ak bisu Tasu'a, ñëpp xam ne yahuud yi ñoo ko daan woor. Benn bi ñu jëlee ko Seydina Moussa, benn bi ñu defal ko ngir ak feet. Bu dee Seydina Isa, yaakaar naa ñoom jamono bi gis ngeen ko, ñoom sax ñoom ñoo gën a métti, ñoom 40 jours la ñuy woor. Waaye nag mbokk yi, ñu bàyyi xel ni bi lislaam dikkee, mbooleem koor yi fi yi ko jiitu woon ak téere yi ko jiitu woon yëpp da koo dajji. Kon fi ne genn koor képp la suñu Borom di reconnaître, muy koorug lislaam, muy weeru koor ci biir Ramadan, ci da nga nekk ab jullit. Waaye kon loolu wax ni daal li ñu ko suñu Borom tegee, day wax ne tege woon na ko ñeneen. Mbokk yi, ginnaaw ahkaam yi fa koor nag ay farataam ñaar rekk la. Bi ban la? Mooy yéene. Yéene nag mbokk yi, borom xam-xam yi dañ cee yaatal lool, waaye du jar ñu ciy guddal. Waaye yéene pas-pas lay doon ci xol, pas-pas lay doon ci xol, waaye mu ànd ak ay jëf. Waaye mooy da ngay yéene sa xol, waaye jëf ay jëf yoo ko accompagner. Maa ci misaal, ñu ne weer wi feeñ na, nga fas sa xol fas yéene woor suba wala fas yéene woor weer wi, waaye nag jëf ay jëf yuy tegtal ni yéene jooju yaa ngi koy def. Waaw, kon bi si njëkk mooy yéene. Yéene ji nag dañuy wax nit ki faaw da koy fanaanoo. Nit ki day fanaanoo fas yéene do maa buy tëdd, waaye mënoo nelaw ba yeewu rek ba fajar jot rek nga jóg ni man damay far woor. Déedéet mbokk yi, yéene ji dañuy wax ne weer wi bu feeñee nga pas-pasu yéene weer woor weer ba mu jeex, jenn yéene joojee ci ngirum ci ngir mi mën naa nekk. Donte sax ñoom muy mazhab bi sax wax nañ ni lay tax nga mën a yeesal yéene ji rek mooy dangaa dem ba am gàllankoor ci biir dog. Boo amee gàllankoor ci biir dog nag bay tàmbaliwaat, boo dañuy bëgg nga yeesal yéene ji. Waaye mbokk yi, jenn yéene ji muy weer wi feeñee nga ni fas na ma yéene woor weer wi, boo amul benn ngant, yéene joojee mën na ko matale. Kon bi ci njëkk mooy yéene. Da nga ci dégg ni kon ku yéene wut woor, jëfoo ay jëfam rek, yeewu rek ni woor naa, déedéet, loolu lislaam du ko nangu. Ca koor ga it mën naa am ab coono nga ciy jëlee. Ñaareel ba mooy moytu lépp luy waral dog, lépp luy waral dog. Luy waral dog nag mbokk yi daa bari ay xeet lool, ndax ay jëf dana waral dog, ay wax it dana waral dog. Waaw, ndax ki woor ba digg bëccëg mu ne man de rocc naa sama yéene, amatuma yéene woor, kooku mbokk yi même bu lekkut noonu te kooram day yàqu, ndax da ngaa rocc sa yéene même boo lekkut noonu. Kon ki lekk ak naan kon waxaale wuñ ko, wala nga jaxasoo. Waaye kon daal ñaare bi mooy lépp luy waral dog am rek da nga koy moytu. Kon ñaar yooyu mooy faratay koor. Ay sunnaam nag ñett la. Ba ci njëkk mooy yéex a xëdd. Yéex a xëdd nag mbokk yi, bu ñu ko waxee mooy nga bàyyi, ci misaal rek, ba doon dañu wax naan kat dañ naan 6 heures mooy heure jàpp. Ci misaal dañuy bëgg yow 6 heures moins 5 nga bàyyi, nga xam yow da ngay bàyyi rek heure bi jot. Mooy moo tax dañu bëgg nit ki Di teel a xëdd, waaye yéex a xëdd gi moo gën. Xëdd googu nag, mbokk yi, dana jar taxaw tuuti, ndax ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni ginnaaw xëdd awalan sunna la. Yonent bi moo waxoon ne tasaxaroo fa inna fi suhuri baraka, di leen xëdd ndax xëdd barke gi ci. Ca gis ne jamono yu ñu toll, nit ñu baree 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 bari dañ cee tàyyee lool, dañ cee tàyyee lool. Bari na ñoo xam ne bii duñ xëdd, ndax la ko waral mooy dañoo tàyyee, maanaam dañ jur jóg fara, maanaam dañu bëgg a jóg fajar. Yonent bi wax nag ni jóg fajar sunna la, kon war nañ ko def ngir roy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, war nañ ko def ngir Yonent bi nee na barke gi ci. Waaye ñu bari nag dañ cee tàyyel. Kon ci neexu dëggantal, ndax mbokk yi, boo ne man de mënuma xëdd ndax su ma lekkee fajar damay xër nit ñi, Yonent bi ne kon kay waaye yeewul naan rek. Soo ne man de su ma naanee ba tey damay xër nit ñi, mun la kon yeewul galaxndiku. Mbokk, yaakaar naa galaxndiku moom kenn du ci xër nit ñi, même boo gën a xër nit ñi, mu ne kon léegi yeewul jàpp, waaye li ñu bëgg mooy nga yeewu fajar. Ca mbokk yi, bari na kuy jàmbat méttitu koor wala ngay jàmbat ay jàngoro ci biir weeru koor, da nga dul xëdd. Mbokk yi, may profité di wax ni ñi nga xam ne dañoo am jàngoro estomac waaye daa ñoom ay jàngoro ulcère, saa bu ñu bañee sonn ci biir koor gi dañuy xëdd, ndax barke boobu da cee nekk, waaye dañuy dimbale ci bëccëg gi ba doo sonn. Kon mbokk yi, continuer la leen loolu wax naan nan sarele loolu ab jullit bu du ko def, ndax ñaar képp koy def sax yeewu fajar jullit doo ko mën a def. Te yonte moo leen di moo ñu xëdd sunna la, wax ne da leen xëdd ndax xëdd barke nga ci. Kon ñaar yooyu benn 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 bu ci nekk rek war naa jël ab jullit mu yeewu fajar. Ca néew na nag kuy sarale ba pare di yeewu di julli. Kon sunna, kon xëdd sunna la. Ñaareelu sunna bi mooy gaaw a dog. Gaaw a dog nag mooy suñ nee 19h30 la ñuy dog. Kon foo déggee ñu dog jot na rek, bu ci teg dara, ndax loolu mooy sunna si. Waaye bu ne man kat tey maruma wala daa bëgg xaar ba ci kanam, boobaa yool yoo yiwu bari da lay rëcc, ndax ginnaaw sunna la, chaîne bi dégle na ko, ca roy sunna day dolli tuyaaba. Ñetteel ba mooy fekk saw làmmiñ ci wax ju ñaaw. Maanaam boo wooree, ni nga bàyyee lekk bàyyi naan, nañu bëgg sa làmmiñ wii bu ci tudd dara lu ñaaw. Moo tax sax borom xam ne sax dañuy wax naan koor ñett la, muy sawmul umum, sawmul xusuus ak sawmul xusuusul xusuus. Ñetti daraja la. Sawmul umum moom ñépp ko man, mooy koor nga bàyyi lekk bàyyi naan rek, waaye fa nga yem, sa làmmiñ téye woo ko, say bët téye woo ko, say tànk téye woo ko. Maa daal koor gi daal ku la gis daal leen dong lay jàppee ne ma la lay wóor rek boo wóorul mooy lekkoo naanoo. Loolu nag moo gën a yées. Bi ci topp mooy sawmul xusuus, mooy ki nga xam ni bi mu wooree, ni mu bàyyi lekk bàyyi naan, noonu la téye aw làmmiñ, du ci wax wax ju ñaaw, tànkam bi du ci jox jëm ci lu ñuy tere, noppam bii du ko ci déglu, bëtam yi ni ko noonu. Kooku jàmbaar la. Waaye ki gën a jàmbaare nag mooy xusuusul xusuus, mooy ki nga xam ni daa bàyyi lekk bàyyi naan, téye cëram yi, waaye am xelam sax da koo téye, téye xel mi ba du xalaat naka su dul noonu. Boobu nag mooy bi gën. Waaye ku mu bi gën nag nga ñëw ci xusuus bi, mooy bàyyi nga lekk bàyyi naan, waaye téye say cër. Ndax seen xam nee na képp koo xam ne sa koor da nga koo aju ci bàyyi lekk ak bàyyi naan rek, waaye téewoo say cër, lu la neex wax, fa la neex dem, bu ndogu jotee nga ndogu ba mel ni nag wuy lekk, sëñ bi nee na yaag baaxi may yéen a yem, sa koor ba doo ci am lu dul mar ak xiif. Mbokki nag, ab jullit war naa moytu woor ba ngoon jot ñu la sa koor gi xiif ak mar képp nga ci jëli. Ca nag wax nañ la li tax loolu di am, mooy boo wooree téewoo saw làmmiñ, téewoo say nopp, téewoo say tànk, la lu ñaaw lu ne nga di ko wax, di jëw, dox dem fa araam, dee laal lu araam. Loolu kon wax nañ la ko, kon loolu mooy waral nga woor ba ngoon jot am ca xiif ak mar. Kon mbokk yi, ñetti daraja yooyu lu mat a ba xel la. Mbokk yi, koor bénéfice la, koor tawféex la, ndax koor day yokk ak wér, koor day yokk ay xéewal. Ndax suñu borom Seydina Muhammad sallallahu wax na ne suñu borom nee na saa bu weeru koor dee dëgmal ba dugg see, danañ jéng seytaane. Ba nga xam ne kon ki nga xam ni def na benn bàkkaar ci biir weeru koor, bu mu ko jiñ seytaane bakkanama, ndax seytaane bi dañ koy jéng.
Dañ ciy ubbi buntu àddina yëpp it nag, dañ ciy tëj buntu sawara yëpp. Yonent bi nee na guddi gu jot, saa bu nee ba xaaju guddi, suñ borom dana wàcc ci asamaan su njëkk si wala mu yeble di wax ne kan mooy ñaan njéggal ma jéggal ko, kan mooy ñaan xéewal ma defal ko. Guddi gu jot ba keroog weer wi jeex. Nee na bu weer wi jeexee ba julli ñi dem julli ji iit bay ñëw, mu yónni Seydina Jibril laaj ko ne ko sama julli yooyu weer nañu woor yi ba noppi, wax leen lu ñu bëgg. Nañ kenn ku ne loo wax ni moom nga bëgg rek su ma defal la. Loolu mbokk ci weeru koor rek la am. Loolu mbokk ci weeru koor la am. Ci moom la yoon di wax nit weeru koor fukki yu njëkk yi yërmande la, fukki ci digg bi ak njëggal la, fukki yu mujj ya ak gore nit ki ci sawara la. Te biir weeru koor it ci la suñu moom wàcce woon alxuraan, jëlee ko lawhul mahfuus andi ko ci baytul izza. Ca guddi gi nga xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne ku ko dundal da nga am yoolu ku jaamu Yàlla 83 at ci la nekk, muy Laylatul Xadar. Kon koor li ci ne ci ay xéewal, dañoo wax ne sax nit ki bu wooree su yeewoo mbubb mi muy sol sax da koy ñaanal, dàll yi muy sol da koy ñaanal, lal bi ngay tëdd da lay ñaanal. Mbokk yi, kon koor doon xéewal bu yaatu ci jullit. Kon dana jaadu saa bu dikkee nag ab jullit profité ca ba lépp lu mu def ci lu baax mu gën koo yokk, waaye fexe caa bañ def ab safaan. Ndax waxoon naa ko ci bi ñuy tàmbali, yonent bi ne jullit bi gën a yéem mooy jullit bu dikk ci weeru koor ba weeru koor jeex mu dese benn bakkaar. Kon loolu lu mat a ba xel la. Kon donc nokk ñëpp ci weer yi dañaan Yàlla ñu ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, waaye ak alhamdulillahi rabbil alamin. Bu ko def ci émission yi di ñëw nag dañ ci gën a ñëwaat nag ci xew-xew yi ci xew ci weeru koor, lan mooy yàqu koor, luñ sib ci koor ak Laylatul Qadr ak ya ci aju. Kon noo ngi leen ndokkeel bu baax, di leen ñaanal jàmm, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jaajëfal baax a baax nag sëñ mbokki technicien ñi àndal ci biir liggéey bi, sëñ Baye Saliou Fall ak sëñ Bada Diop, di leen ndokkeel bu baax, di ndokkeel ak ñi nga xam ne ñoom lañ mooy suñu auditeurs yi ñi seetaan, leen di jox di daje ba alxames ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
واجعله دأبا مسكن التعلم وموضع الفكرة والتفهم ومسكن الإرشاد والتعليم ومسكن التصويب والتفهيم. واجعله مسكن خروج من ظلم للنور واكف عنه كل من ظلم.